Bokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaarloon, noo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi gën a sell te moo di asalaamualeykum. Noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen di sant, noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xàq te di leen balu àq. Noo ngi leen di ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen itam fa ngeen mënti toll ngeen di nu ñaanal jàmm. Yàlla mi xam jàmm te du ko jeexle, noo ngi koy doolee ñaan. Yàlla nañu Yàlla doole defal jàmm bi hurmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi ñaanal nag sunu way dawlu yi nga xam ne ñu nga nekk ci këru dëgg. Yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaroo leen xàjjana, xàtte leen ci yërmande boppam ja ci darajey Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Way tawat yi, noo ngi leen di ñaanalu njéggal sunu borom tabaraka wa taala, mu fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu itam, noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Nuy delluwaat nag di siyaare mboolem ummatu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di siyaare mboolem sunu kilifa yi diine yi, waaye di ca jiital nag mboolem ñi nekk njël tariixa yi ak tariixa bu mën a doon, mu di xaadir, di tijaan, di laayeen, di cenaba, di ñaseen, di sëlsël dabaax yi ak bépp tariixa bu mën a doon. Ka nekk ca bopp ba, noo ngi ko siyaare, di ko doolee ñaanal fa nu gudd waxand ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal njaboot ga nga xam ne ñoom la jiite. Ci noonu itam la ñuy siyaare nag bu baax Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul. Noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fa nu gudd waxand ak wér-gu-yaram. Yàlla na Yàlla sàmm ko, wattu ko te xaar ko te xaaraale nu. Di siyaare nag mbooleem seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, waaye di siyaare itam mbooleem sëti Sëriñ Tuubaa yi. Suñu waxee sëti Sëriñ Tuubaa yi, danañu siyaare moos ki nga xam ne moo di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, moom Sëriñ Mamor Mbacké, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacké, moom Xaadimu Rasuul. Noo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di doolee ñaan itam yal na Yàlla defal ko fa nu gudd waxand ak wér-gu-yaram. Yal na Yàlla dolli ko defal xéewal gu yaatu, may ko kàttan. Yàlla mi nga xam ne moo man tey def itam, yal na Yàlla defal ko lépp lu mu naal jëmale ko ci diine ji mbaa lislaam ji, Yàlla defal ko kàttan lu mu ko yeggalee. Mu mel ni nag ni ngeen ko xamee, noo ngi àndaat ak sunu équipe bi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal. Ci caméra noo ngi ànd ak Sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation Sëriñ Soy bu Mbàkke Mar, waaye reçu nag noo ngi ànd ak Sëriñ Lamine Touré. Ci faram-fàcce bataaxel noo ngi ànd ak Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam, waaye nag présentation émission bi ngeen ànd ci ak seen xarit Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Dellu siwaat nag ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mukallaf, ngeen baaxoo ko amee fii ci site bi di alazhartouba.com. Ñu baaxoo nag di waxtaan ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam ngir bataaxel bi nga xam ne ñëw na te war noo xamal fi nu war a jëm tey. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam ngir mu xamal nu tey fan waxtaan yi la war a jëm. Sëñ Basiru, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Ibrahima, li ñuy jëkk a def mooy delloo la nuyoo bi, maanaam di la fay ci nuyoo bu sell bi nga xam ne moom nga def ci ni nga ko daan defee. Kon ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax, di nuyu itam sunu bokk yi nga xam ne di sunuy xarit, di sunuy am di jàmm, di sunuy soppee, nga xam ne ñoom dañuy jàkkaarloo ci waxtu wu nekk ci site bi. Ñoom ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm fu mën di toll. Ni ñu koy faral di waxee rek, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa kon Sëriñ Ibrahima, ni ñuy daal di def rek mooy dañuy daal di jublu kon ci bataaxel bi, ginnaaw boo xamee ni tàbbi na ci sunuy loxo, muy di bataaxel bi nga xam ne moo di bataaxelu mag. Ñuy wax ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar.
Mu mel ni kon suñ mënta jàng bataaxel bi it, xanaa dees na ci mën a jàngate. Kon ñu jéem loolu. Sëriñ Ibrahima, bataaxel bi dafa am ñu booloo bind la ko, di la war ne ginnaaw bu ñu jotalee seen nuyoo ci yow ak seenu ñaan, bëgg di ñaan Yàlla mu yokk soo fan, mu gën a gudd te may la ak wér, may la ak wérle. Nee nañ ñu ngi lay xamal ne day yaa ngi seral seeni xol fu ñu toll, yaa ngi ubbi it seeni xel. Ci kaw loolu nag tax na fu ñu toll ñu ngi di jéem di teewlu ci say waxtaan, di def it lépp loo xam ne am nañ ko lu leen xaw a jaaxal ci woowu wàll, dañuy bëgg jotal la ko ngir nga mën caa ubbi seeni bopp. Mu mel ni kon dañoo wax ne ñoom dafa am histoire bu ñu yàgg a dégg, moom lañ bëggoon tey nga waxtaanal leen ci, mu di histoire ki ñuy wax Sonko Aminata Diop, histoire am ak Lat Dior Diop. Neen daal ci leen bëggoon nga waxtaanal leen ci tey.
Jërëjëf Sëriñ Basiiru Sekk, ndongol Daaru Minam. Jërëjëf itam bokk yooyu nga xam ne ñoo bind bataaxel bi yónnee nu ko. Ñaan yooyu nga xam ne ñaan nañ ko itam jëmale ko ci man, jëmale ko itam ci équipe bi may àndal, yàlla na Yàlla defal na ko muy ñaan gu matale ci bépp doomu aadama, rawat na ci bépp jullit. Te yàlla na Yàlla nangu ñaan bi hurmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu leen delloo njukkal ci ñaan yi nag, ñu rafetlu li nga xam ne itam moo di waxtaan wi nga xam ne noo ngi koy def. Kon dafa mel ni ñu ngi sàkku ku leen indil ak leeral ci mbirum Sonko Aminata Diop, digganteem ak Lat Joor lu ko indi woon. Xam naa ñu ngi bàyyi ko woon ci doxandéem diggante Mamadou Machina Marila Jibi Seexu ca Segu Bandankoro la indi woon histoire diggante baykat ya ak buur ba. Xam naa histoire bu mel noonu itam dafa xaw a demee ni histoire Sonko, ndax Mamadou Machina li ñuy wax bañkat la, révolutionnaire la, waaye Sonko Aminata Diop itam mënees na koo àttee ci noonu. Wante daal buñ leen di nettali mbirum Sonko, la ñuy jëkk a wax, li ñuy faral di wax waxtu bu nekk, wax ne histoire gannaaw nekkul lu ñu bind, nekkut it loo xam ne xesse la, lu may nettali la. Wax naa ne nettali mën naa am ak juuyoo, waaye bu kenn ne du nii, nii laa ko déggee daal mënees na koo wax, waaye du nii daal bokkut ci xel, ndax kenn ku nekk na nga dégg rek nga ma nettalee. Kon Sonko Aminata Diop, bu ñuy nettali histoire am, dañu koy dalee ca ndey ja ak baay ba, moom Aminata Diop moomu nga xam ne moo nar a jur Sonko. Laataa Sonko di juddu, diggante yaayam ak ki nga xam ne moo di baayam fa la ñuy tàmbalee. Aminata Diop moomu nga xam ne moo jur Sonko, ñu ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Yoof. Defe naa ñu bari xam nañu ko, ci sowu jant la féete. Ki nga xam ne nag moo di baayub Aminata dafa nekkoon ko lislaame, yoroon jikko yu rafet, bokk na ci ko maandu la, bokk na ci lu mu wax kenn du ko nattable naan am naak amut. Ñaareel li nga xam ne sax dana indi jooyoo léeg-léeg ci jamono, te mooy lu mel ni weer yi nga xam ne des koy séentu di ci barke, lu mel ni weeru koor wala lu mel ni ki weeru kor yi ak yu mel noonu, daanañ def dëkk ba te moo di Yoof, bala ñu caa mën a baase dañuy laaj ba xam ndax ki nga xam ne moo di baayu Aminata ndax gis na ko wala ndax gisu ko, ngir ak maandu teem ak ku wéram. Lu mu ne noona la, noona la, Waaye lu mu ne it wóoru ko, dañ cay teey. Taxoon na waa Yoof teg ko foo xam ne it fa tabarakallahu, donte nekkutoon kilifa diine gu jiite tariixa itam, nekkoon na kilifa gu waa dëkk ba doyloo ci lu bari. Mu boole koy nag ak nag ku jàng la alquranil karim, ku jàng xam-xam la, téere yu bari géeju na ci. Ngir lan? Ngir bëgg gum bëgg jàng ak xel mu ko Yàlla defoon ci moom. Soxnaam si nga xam ne itam, ndax yoroon na ñaari soxna, waaye ki mu amal nag Aminata, nga xam ne moo di aawo bi. Aminata moom itam bi mu koy takk te moo di ab aawam, daf ko tànn xool ko, mu nekkoon jigéen ju maandu, mu nekkoon jigéen ju teey, mu nekkoon jigéeni jaamukatu Yàlla, ba nga xam ne moom itam ni boroom këram mel ci boroom kër yam dëkkandooloon ca Yoof, kooku itam jabar ji it noonu la meloon ci moroomi jeegam yam doon sëyandoowul ca Yoof. Nga xam ne waxtu woo xamee ne dégg nga coow, nañu xam ne coow la soxna si bokku ci, du xuloo, du werante. Li gën a jafe nag moo di du jëw. Depuis mu wàccee Yoof googu di sëy ba ni mu dem ba am fa Aminata Jóob mi nga xam ne tey doomam la ñuy waxtaane, mësta weranteeg moroomam jeegam. Yàlla tere nag boroom këram wax mu teg ci baat. Sëy na sëy bu rafet, déggal na ko, nangul na ko, gëm na ko, topp na ko, te it du mooy boroomam benn yoon. Du dem te tàggoowul, te itam du daloo lenn te dul da koo ŋàbb ba ci boroom këram ne ko ñaanal ma ci. Nekkoon na daal koo xam ne wax dëgg Yàlla ku ñu doon roy la. Yàlla dogal nag ci seen diggante ñu taawloo doom bu góor bu ñuy wax Seega, waaye nag ñaar la doomam mooy Aminata Jóob mi nga xam ne moom la am ak Masayer Jóob. Aminata Jóob moomu nag naka la xàmmi rek daal di topp tànki ndey ji ak baay bi, def xale bu yaru, def xale bu sawar, def xale bu teey, waaye nag def xale bu xam ngor te nangoo liggéey, def itam xale boo xam ne lenn ci lu niroog po mësu koo def, du caaxaan, xamu ko. Dem ba nga xam ne nag mat naa am boroom kër, waaye waa Yoof ji nga xam ne fa ñum la dëkk, kenn ku ne ca ña ko war a bëgg, sam xel nekk na ci Aminata Jóob, ndax taar bi nekk ci moom ak yar bi nekk ci moom ak teey gi nekk ci moom ak am kilifa gi nekk ci moom, di wax ndànk, di dox ndànk, mel ni ko nelaw te doful, ab yara ko ko yóbbee. Loolu tax na soo masaa dégg ci ay waxtaanam ci biir ay moroomam, doo dégg baatam lu dul bala ngaa xam ne ma nga ca biir waxtaan wa, danga ñëw ba agsi gis ko fa, xam ne ma nga woon ca jataay ba, waaye doo dégg kàddoom. Aminata Jóob noonu la yaroo. Mbooleem nag ña ko war a bëgg si, kenn ku nekk waxtaan nga ak say bokk, xamal leen na leen man dey Aminata Jóob mi dama ko bëgg soxna. Say bokk xamal la ndax mën nga caa jot wala ndax mënoo caa jot. Ndaxam ay way juróom jaayuñu ko, mayewuñ ko alal, mayewuñ ko ab juddu, mayewuñ ko taar, waaye baayam ak yaayam li nekk ci ñoom muy bëgg-bëgg te mooy lislaam di diine ak alquraanil karim. Loolu daal la ñu bëgg fu ñuy dugal seen doom, kooka it na mel ni ñoom mbaa boog mu jegeñ leen ci am diine, am lislaam, bëgg alquran. Taxoon na nag ñi ko bëgg ñaare ku ci ñëw, soo dikkee ba baayam tontu la, ganale la, téye la fa, waxtaan ak yow, Lam lay xamal di ko seet ci yow mooy sa diine ak sa lislaam ak it nag foo toll ci alxuraan. Diine ji mooy dana gis xool ba xam nooy julli, ndax di nga julli, ndax di nga matale sarti julli yi, ndax it da nga julli julli gu ànd ak laab, ndax doo yéexe waxtu, ndax da nga teel a yeewu di julli fajar, ndax da nga julli ci waxtu. Muy xool loolu ci yow ba dana la fa téye lu mat 8 fan. Waaye ci biir 8 fan yooyu mu lay téye nag, ci lay gisee lu ko doy ci yow ci diine ba tax mu nangul la wala ndax mu gàntal la. Loolu nag mu di ko def, mën nañ ne def na ko lu mat 4 at yu mat sëkk, yoo xam ne Aminata bi ñu koy dalee bëgg mi ngi ci 13 atam, waaye léegi mi ngi ci 17 at. Yàlla dogal xibaar ba tas ci tund wa, diggante Yoof, Jàmmalaay ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Yoof yépp, ñu yëg ne Aminata baayam ku am diine, am lislaam, am ngor teg ci te bëgg alxuraan la koy may. Yëg itam ne ñu bari dem nañ fa, waaye dàq na leen ngir ku mu seet sa diine wala mu seet sa ngor wala mu seet sa bëgg alxuraanil karim dafay des. Loolaay tax mu dàq la. Sunu mbokk yi, suma caméraman nee na ma nañu dem rësi dellusiwaat ci biir waxtaan wi, àndaat ak yéen ci Aminata Diop.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu mel ni loolu nag tax na xibaar ba tas ci mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Yoof. Nga xam ne daal amatul kenn koo xam ne ku des ca tund wala ca dëkk ya wër Yoof ku war a bëgg si Aminata, ndax ñii bëgg si nañ ko, waaye baay bi seet na, dàq na leen. Ñenn ñi dal ne ak gannaaw diw day niñ ko xamee ci yiw, niñ ko xamee ci maandu, niñ ko xamee ci jaamu Yàlla, moo dem ñu dàq ko, kon man du jar may dem. Ndax Wolof Njaay danay faral di wax ne ku ne xam nga ki la man danga ko dul nangu. Waaye ñoom nangu nañu far ya nga xam ne dàq nañu leen, nangu nañ ne ñu am ngor lañu, ñu am diine lañu, ñu am lislaam lañu. Gannaaw dàq nañ leen, ñoom duñ dem. Ba xibaar ba tasee nag di wëndeelu ba Yàlla dogal genn góor gu dëkk dëkk bu ñuy wax Tayba Njaay. Tayba Njaay ñu bari xam nañu ko. Mi ngi ci boori Mboro, nekk ci booru Kayaar. Nga xam ne boo jóge woon tey fii may waxe tey jëm fa, soo dikkee ba dëkk bi ñuy wax 50, ci ngay jàddee jël oto bu jëm Bayax. Soo dikkee ba Bayax, ba dugg Bayax, bay génn Bayax, dana am ñaari tali, sa ndeyjoor ak sa càmmooñ. Bi jëm sa càmmooñ moo jëm Kayaar, bi jëm sa ndeyjoor moo jëm Bayax. Hôtel bi nekk seen diggante. Kon tali boobu jëm sa ndeyjoor ngay jël, yow mi jëm Mboro. Su ko defee nag, foofu la Mboro nekk, Tayba Njaay nekk ca wet ga. Bala ngay àgg Mboro, bu la neexee dem ba Mboro, nga jël tali bi jëm Tayba Njaay. Mu mel ni dafa nekk diggante Kayaar ak Tayba Njaay. Foofu nag, ki nga xam ne moo di ki doon bëgg si nag Aminata Diop, mi ngi dëkk nag dëkk boobu ñuy wax Tayba Njaay. Ba xibaar ba agsee nag di law ba agsi, ñu waxtaane ko, ku ne daal di waxtaan ne dégg ngeen xale bu jigéen bi nga xam ne baayam ngor ak diine ak lislaamam bëgg alxuraan mel ni la koy jaayee. Ñu ne kan la? Ñu ne ah, ndaw si de mi ngi tudd Aminata Diop, baayam dafa bëgg alxuraan ba nee na doom ji bëggu ci alal, bëggu ci xaalis, bëggu ci it ab taar, bëggu ci juddu. Lim ci bëgg daal mooy ku am diine, am lislaam. Ñu bari nag dàq na leen, ñii nee ñu mat nañu 40 ak nangam, ñii ne ëpp na ko, dàq na lu mat 60 ak nangam. Ndax 4 ati Yàlla te daanaka weer wu nekk lu mat juróom-ñetti far dañ ko seet. Kon ndaw sa ku koy seet da nga koy xool bu baax a baax. Yàlla def nag mu am nag ca Tayba Njaay koo xam ne moom la ñuy wax Sëriñ Daawuda Njaay. Moom nag mbooleem Tayba Njaay tagg nañu ko, kañ nañu ko ci mbooleem gone yu góor yi dëkk ba. Ku ko fa gën a bëgg diine amul, ku ko fa ëpp lislaam amul, ku ko fa ëpp ngor amul. Boole koog nag ku bëgg alxuraan la, foo ko fekk moom lay doxantoo, moom lay wayantoo. Foo tibb ci alxuraan am na ko. Jàngi na ci bi muy am 15 at la def li ñuy wax ñàcc ba bind kaamil. Ñàcc mooy nga wàcc, wàccaat, dellu wàccaat, dellu ko toppaat, wàccaat ba muy ñetti yoon ba ñeenti yoon, ñu ne kon ñàcc na. Nekk na kaang, nekk na fóore. Lan moo di kaang? Mooy ku tari. Lan moo di fóore? Mooy kuy gàgganti ku tari, nga xam ne foo gàgge moo gàgganti la te du jël kaamil bi. Kon xale bi laata muy am 20 at nekk na kaang fóore. Dafa àggoon nag ci kaamil yi nga xam ne ba mu ko bindee ca daara ja la ko sëriñam yewi. Dafa doon xalaat ñu ne dafa am jenn daara joo xam ne ku mën a jàng alxuraan dafa nekk, ku rafet mbind dafa nekk, kaamilam day wow koŋ. Ba nga xamee nag dégg na ko, mu ne nag moom dana fa dem ca daara jooju ngir xaritoog kooka. Ba mu ñëwee ca daara ja, daal di laajte bañ won ko ko, ne ko daara ji de kii moo fi raw, ndax moom day ci 13 atam bind na ay kaamil yu tolloo ki atam, maanaam bind na 13 kaamil. Te itam kaang la, fóore la, ku rafet mbind la, day bind bay bind ci jaww ji. Mu déglu nag ba ñuy wax ba noppi, mu ne man day kon kii laa bëgg a àndal, def ko xarit, ndax àndaar ju ne am na aw duppi. Mu daal di lëkkatoo nag ak ka nga xam ne ca daara ja moo fa sut, tañ wax ne def na loolu lépp. Mu xaritoog moom ba ñu àgg ci benn bis, ñoom ñaar kenn ku nekk di wax sa morom naan ko fu la alxuraan toll. Mu ne ko maa la gën a bëgg alxuraan, maa la gën a mën alxuraan, maa la gën a mën a bind, maa la gën a gaaw bind. Ñu xas-xas loo, waaye kii nga xam ne nag moo di Daawuda mi nga xam ne moo war a bëgg si nag Aminata Diop, moo ko ne bu subaa ci suba teel, balaa jeeg jee rooti ca teen ba, maa yow nan dem ca teen ba, kenn ku nekk bind kaamil. Ñu waxante loolu, asamaan set fajar, ba ñu jullee fajar ba noppi, kenn ku nekk daal di jóg jël sa daa ak sa xalima ak say kayit. Ñu ñëw ci teen bi, mu ne ko maay jëkke. Mu ne ko nag ni ñuy defee mooy ndax dañuy toog ci pind bi bind, am lu ñuy def, man de ñeme naa ko. Ki mu fekk si moo ko wax loolu. Mu ne ko duñu toog ci pind bind, yow kon xamoo alxuraan.
Nañ jël ab gattax gàll ko ci pind bi, gattax boo xam ne ab soccet sax bu ci toŋee mu damm. Ci la jël gàll ko ci pind bi, daal di ciy toog, moom ki nga xam ne mooy bëgg si nag Aminata Diop, daal di bind kaamil bi. Ba mu noppee la kee na ko nan dem, fi nga agsi man agsi gu ma fi, yow bis ni ki tey takk naa la xarit. Mu ne kon nag dama doon seet ku ma sut, gannaaw sutoo man maa ngi ñibbi. Kooku nag moo dellusiwaat di ko wax ak ndeyam ak baayam, tàggu leen na leen nag dama bëgg a dem Yoof, ndaw soosu ñuy wax Aminata Diop, ma ñaane ko ndeyam ak baayam. Sunu mbokk yi, sama caméraman ak sama réalisateur def nañ ma siiñ, xamal ma ne ma waajtaay woo nga xam ne nag kii bëgg si Aminata Diop ma ngi koy waaje tey, ma ngi koy waaje Yoof jëm si Taïba Ndiaye, wala ma ngi koy waaje Taïba Ndiaye jëm si Yoof. Foofu la ñuy tënk nag histoire Sonko Aminata Diop ba beneen yoon incha allah. Sëñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, yaakaar naa ne ñi doon laaj li ñu déggagun leer na, ñu bokk ko déggandoo ak ñoom, muy lu neex, lu neex, lu leer, lu neex. Mu mel ni sëriñ Ibrahima, man dafa am rek lu ma ci jàngati tuuti, loo xam ne danga ko wax léegi ci biir ni nga waxe ba ne kenn ku nekk xam nga ko la man ñaari ñàkk nangoo fay ne. Mu mel ni sëriñ Ibrahima, boo ko dee seet loolu tey mooy dox ci sunu jamono ji, ba moo tax coow leeg wax ji bari ak ñiiroo beeg ŋaayoo bi. Waaye sëriñ Ibrahima, daa mel ni boo ko dee seet ca mag ña, loola moom doxaluñ ko woon. Lañ doon dox mooy kenn ku nekk lu la sa moroom sute nga xam ko, nangu ko. Dem na ba ci fi nga daaneele wax ji ci diggante Daawuda moomu ak kim seet si woon, ban seetee ba mu xam ne Daawuda ko sut rek, daf ko daal di nangu. Kon mu mel ni loola nag la koy waral mooy mag ñi ñoo doon teel a xamal gone yi kenn ku nekk ca la nga war a nekk. Nit ki, sëñ Ibrahima, bu xamee la ko war, xam la mu war a ne, xam la mu war a def, lu Yàlla def mu nangu ko. Loolu moo war taxoon coow ak ngir loo xëccoo yooyu yëpp dara dootul am. Loolu nag lañ fi jëlee te war ko delloo si waat. Waaye sëñ Ibrahima, dafa mel ni waxtu wi kocc na ba noppi. Tey toujours ni ma koy waxee, sama waxi bopp déglu la daf ma ko ëppal solo bu wér a wér. Tey it leer na ma ni ñuy déglu it moom yow lañ gën a am solo ci di déglu, ndaxte diw man diw maay wax, ñu doog a xam ne diwee wax, bokkut ak diw mi nga xam ne bu tàmbalee ñëpp ne déglu leen bàyyi diwee wax. Waaw, kon ni ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak sunu bokk yi, di sunuy xarit, di sunuy soppe ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaar loolu. Leen ñaan rek jàmm, tey sàkk ci ñoom it ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wax fër la naa waxaafi naa bi haafiya tàkkoonu fii daare ni xëy daafiya. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëfati sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam. Mu mel ni foofu nga tëjee li ñuy wax ne amul commentaire, tàkkoonu fii daarin xayru afiya. Lu man lu tàggu ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, xamal leen nag équipe bi nu àndaloon ci waxtaan wi. Caméra noo ngi ci ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, sunu réalisateur nekkoon sëriñ Soy bu Mbàkke Mar, reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci faram-fàcce bataaxel bi noo ngi ci ànd ak sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam, sama loxol ndeyjoor. Waaye nag ki leen doon présenté émission bi, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye, di leen wax asalaam.